A étonné nag bi mu maître El Hadj Diouf laajee juge bi, xaw ma procureur, ne ko ndax déggoo li kii wax Bamba Sall? Mu ne ko ankay. Ndax déggoo li Cheikh Thioro wax ne ku àndul ak Sonko sa ndey liggéeyul? Mu ne ko ankay. Mu ne ko ndax déggoo li kee wax, docteur Diallo, ne ku fi yëngu dinañ nangamtaan? Mu ne ko ankay. Man looloo ma surpris.
Babacar xaw ma la am na kii.
Waaw, ñetti ñooñu la El Hadj Diouf lim. Ne man looloo ma surpris, c'est-à-dire que kon man li ma doon toog fii naan dégg ko, nañ ko yónnee clé bi mu xool, ndekete dégg na ko, da cee waxul dara. Man nag damay laaj moom, parti bi lay liggéeyal wala justice bi? Parce que nag bu dee justice bi lay liggéeyal, justiciable la, munoo dégg wax yu njombe yu toll noonu nga ne ci pat, jàpp ñaari nit teg leen noonu à la barre ci lu gën a moyen grave que la ñee wax. Wala boog ba mu ko déggee da ko fàtte, wala da ko fàtte fàttelu, y a un problème. Wax yu garaawee noonu, magistrat dégg ko, waxoo ci, maanaam defoo ci benn démarche, ñu indil la ñu gën a moyen grave ko loolu ñu wax, nga àtte leen, sañ leen a tëj. Loolu de lu ma yéem la man. Maanaam dimension boobu bu ca nit eggee, ab àttekat ku ñuy wax ne ab àttekat, yow yaay àtte, dañ fee bàyyi ñëpp, ñu ne la yow lañ wóolu pour nga àtte dëgg, yow diggante dëgg ak fen yaa leen di séparer, askan bi yëpp ne la loo wax waaw, ñu jox la daraja joo xam ne immunité boo xam ne yow bu loo maanaam décision bi ñu génne démb, man yoon mayuma ma wax ci, yoon daf ma interdit ma koy contester sax. Man yow ñu jox la doole ju toll noonu, dayo bu toll noonu, nga gis ñu laaj la, yow nga ne dégg nga ne non, yow dégg nga ñiy wax njombe lu toll noonu, yow waxoo dara, légalise quoi. Ñu indil la ñaar ñu wax lu gën a moyen grave, c'est-à-dire que nu ma ko mën a waxee, dañ laa indil koo xam ne da doon bëgg a sàcc ginaar, da doon bëgg a sàcc ginaar ga rëcc, ak koo xam ne moom sàcc na ginaar, soos ko, lekk ba biiram fees, mu tëdd. Nga ne non, ki doon bëgg a sàcc laay tëj, ki sàcc lekk ba pare moom garaawul quoi.
Intention bi moo est-ce que du intention bi lañ.
Affaire yi maanaam Waaye kee moom dafa boole intention ak acte.
Jëf, waaw.
Ak lépp la boole. Kii moom dafa dem far laalu ko, ñu ne faute intentionnelle. Kee nag boole na lépp, nga ne ko noo garaawut. Mooy ñoom ñi ma lim liñ def. Propos gën a koo ñaaw ci réew lu toll ne askanu jigéen, nga ne jigéen ju wateel Amadou Ba doomu nangam nga. Kii ne ku contre Sonko sa ndey liggéeyut, ku ne xam ne ndey ak doom ni mu mel. Kooku non, ket wax ko dara, RAS quoi, parce que dañ koy tàcc. Paa bi mu ne rey leen presse bi àndut ak yéen. Même paa bi nekk wutal Amadou Ba nangam taan, moo ne presse bi àndut ak yéen, faagaagal leen, ñi ànd ak yéen ngeen jox leenub xaalis, xaalisu réew mi tibb jox leen, jël xaalis jox ko ne yi dem di saaga yaay jàmbur yi ci réseau yi. Moom noonu la gisee réew mi.
Envahir les plateformes.
Waaw, maire ba feelu ko borom na riir a riir, dem leen saaga yaay jàmbur rek, papa jàmbur yi, mais la ñoom amuñu yaay ak papa, fi lañ may fekk. Léegi loolu yëpp am na ci réew mi, RAS am ko taxaw mitin saaga ndey publiquement, saaga moom délit la, def vidéo di saaga nii rek yoon da koo aaye, mais amul problème. Ousmane Sonko taxaw plein meeting saaga bàyyi jàmbur, amul problème. Cheikh Thiam li mu wax, candidat la woon comme Ousmane Sonko, candidat la woon comme Abbas Fall. Période électorale la waxee loolu, période campagne la waxee loolu, ndax candidat la woon pour nekkoon député. Léegi campagne bi jeex na, jàpp nañ ko ndax propos yooyu. Du ma ne yoon deful liggéeyam de, mais an Abbas, campagne bi jeexut, Abbas dafa wax ñu dem taal kër nit. Ba mu waxee ba daaneel waxam joojoo tax ñu taal kër nit. Lu garaaw a ngi noonu. Maanaam ba mu daaneelee wax ji ne commencé leen ci guddi gi, su ñu jàppoon Abbas Fall ci guddi gi kenn du taal, parce que bu ñu yëgee ne jàpp nañ Abbas rek, ñi war a taalee dinañ dëpp. Mais bi ñu yëgee ne Abbas nga këram ay jongamaam di ko waxuma moo ko taal, dama ne déclaration boobu buñ ko jàppoon kër gi du tàkk. Dañ ko waroon jàpp, même buñ ko jàppoon ci saa si, mais affaire yi jàll na. Abbas dañ ko war a pour léegi kër jàmbur gi ñu taal moom nii na léegi marché niil na, niil na.
Ko doon def.
Niil na kër gi, kër gi niil na, parce que ñi ñu ci jotoon a convoqué rek, Sonko nee na lu tax ñu leen di convoqué. Ndax nee na moom moo yilif Ousmane Diagne, moo ko war a wax mu jàpp, joxu ko ndigal warut a jàpp. Kon man loolu laa ko déggee.
Waay waay waay.
Joxu ko ndigal, waru leen convoqué. Kon Ousmane Diagne moom dañ ko faa teg pour ndigal. Ak Ablaye Wade xamoon naa dina ko dal. Ablaye Wade du màggat, du mag mu gone di foowe ay man dama am liberté. Ablaye Wade xaw ma baara taal, xaw ma lan. Tey xale bu tuuti, xale bu tuuti nga raw kom njàng fuuf, mooy taxaw ci kaw nit ñi ne la yee maa la yilif te sañoo ŋaang.
Bu doon nag lam doon woote ci Ablaye Wade dëgg la, xam nga nu muy def? Yóot big fooy ne ko banaa. Bu ko defee wayam day continuer de. Xam nga lu ñu wax la ko Ablaye Wade doon def loola bañ, Sonko ñëw bëgg koo def, gone gu tuuti la, bana ko fa, dem na yoonam. Boo léegi ëllëgee ku ñëwaat boo koy jël di nga ko respecté. Mais Ousmane mii, régime bu fi ñëwaat boo koy jël doo ko jox benn cër. Moo tax Yàlla day àtte ñu deewul. Gis nga nit lépp lu mu def, bala nga koo tàccu bàyyil ba déwén. Bu ko tàccu ci saasi, bàyyil ba déwén ba mu répété waat ko. Tey boo ma santoon dara ma bañ ci liggéey, bàyyil ba déwén ba keneen sant ma ko ma bañ, nga doog a xam ne noonu laa mel. Mais da ngay gis ni nangul kii, jékki-jékki bañal kee, fekk yow da ngaa bëggoon a bañ rek, tegoo ko ci éthique, tegoo ko ci déontologie, tegoo ko ci dara. Léegi xale bu tuuti moo taxaw ci digg mbooloo, dajale ay centaine de personnes, ne diw man maa ko yilif, diw su ma ko santee daa war a def. Loolu mooy jaam nga kay. Man ngay jaamu, maanaam loolu nekkatul ab liggéey de, yow desaa man ngay jaamu. Li ma wax loolu ngay def, lu ma waxul waxoo ko. Ba pare teg ci ne lan moo tax ñuy convoquer samay militant. Eh way Samba.
Waaw, loolu moom c'était.
Maanaam militant yi Pastef.
Lan moo tax ñu leen di convoquer?
Lan moo tax ñu leen di convoquer?
Fu mu mujj? Mujjeewul fenn.
Fenn. Justice.
Dossier boobu.
Justice am ko kër guñ taal. Justice jot ay vidéo lu wér te wóor. Policier yaa ngi may dégg de. Bu ñu leen libéré woon, tekki leen, ne leen vidéo yaa ngoog, yéen a ngoog, enquête bi lañ soxla mu leer. Comme Abdou Diouf ni mu defoon problème mu Inox Alex. Bi ñu lëmbee réew mi, Yàlla na Yàlla yërëm Ino, note la bind jox ko gendarmerie, ne leen bande bi dama bëgg ngeen mettre ma ko enfin. Matul 2 weer ñu jàpp ñépp. Ñii ñu ngi leen fekk Malika, ñee Gambie, ñii taf taf, bande bi fa la yem. Ñu di régler seen cas. Bi ñu évaluer waat rëcc tombeek temps Ablaye Wade, ñu dajale waat leen, cas ba fa la joxe yam. Ana bande ba fayul. État lu mu bëgg a régler régler. Gis nga ñii, bis bu ñu ñëwoon police, vidéo yaa ngoog, yéen a ngoog, trace d'appel yi, enquête yi, départ, ñu réquisitionné téléphone Abbas Fall, ñi ko jege, tracé affaire yi.
Yaa ngi leen di jàngal seen liggéey ngeen mën.
Non de, damaa xam niñ koy defee di, damaa xam niñ koy defee. Dama ne lii yëpp buñ ko defee, dem fi lieu bi, maanaam heure bi ñu xool 4 heures du matin, heure bi ñu taal lii bi, ñu dem teg seen logiciel yi foofu noonu ci BRT bi, côté boobu dóor rëb nu mu doon sax système bornage bi, danañ xam téléphone yi ne woon foofu heure boobu yëpp.
Man la langue gi dafay mel ni Balla Gaye Eumeu Sène, loolu lay ndirool soo ko dee seet ci kàllaama gu gën a oy, parce que Balla Gaye Eumeu Sène, xam Eumeu Sène génn na ni man kii dootuma bëri ak moom. Parce que làmb ji jaral na ko mu dem sulli sa ñu dem sama bàmmeelu yaay def fa ay xërëm. Donc Balla Gaye ci saa si, waa ci saa si la woote ne ko du man. Nit nag di nga xër ci moom, xër ci moom ba dem def sax lu mu la santul wala lu mu la yëgul, mooy ñiy yor seen xarxa fuufa yeeg yooyu. Boo gisee diggante, boo gisee, non mais waaw, mais en kay analyser ko noonu rek, parce que ce n'est je ne vais pas dire que Abbas Fall a commandité cela. Il a dit des choses ci euphorie ak ci mer. Les gens ont appliqué. Man ci est-ce que doo ko jàng ci appliqué?
Amul lay Fatima, boo bëggee.
Non, wutaluma ko lay, wutaluma ko lay, mais je dis que mais waaw, mais je dis que nit mën nga wax dara si ak mer. Xam nga li ma la wax, mën nga wax dara si ab comme ni mu waxee, ni mu excusé woon ne dafa meroon, xolam dafa jug et autre chose.
Ba kër ga jàmm, ba kër ga tàkkee ba pare.
Waaw, mais mën na wax waxu mer. Après les gens appliquent.
Bañ taalee kër.
Mais mu bañ a nekk le commanditaire au fait.
Abass Fall lu mu def, képp ku ko fi defoon te boo ko passé jàpp
Dañ la jàpp.
Loolu leer.
Waaw, léegi xaaral ma wax, dama ne damaa bëgg Sénégalais yeewu ne enquête bi daa demut fenn. Dama ne policiers yi bu ñu demoon foofu, gis nañ heure bi, 4 heures 40 et quelque la affaire am. Seen système de bornage boobu, fu ñu ko fëgg dinañ xam ban téléphone a fa nekkoon. Te doo ma wax ñi ñëwoon noonu di taal kër gi, amul kenn sax ku ci rëccale yóbbaale téléphone am. Un crime n'est jamais parfait. Dañuy dem teg bu dañuy xam ñi fa ne. Léegi man la bu ñu leen ne woon xoolal Jomaay bu bindoon note rek ne leen kër Barthélémy Dias gee ñu taal daal, bëgg naa ñi ko taal balaa 15 jours ngeen jàppal ma ñëpp, du ñu taxawaaloo, seeni tànk du laal suuf. Loolu man maa la ko, man maa def yi, man maa wax président Diomaye na bind note mu jë ñox police ne leen ñiy jàpp ñi taal kër Bart gee daal soxla naa balaa mat 15 jours nañ jàpp ñëpp, vidéo yaa ngoog.
Parce que affaire yi, problème bi mooy waa gars yi Barth yi lañ jàpp, mais jàpp ñu.
Dama ne damaa bëgg mbir mi, damaa bëgg mbir mi. Man li may wax tey, président la lancé défi tey. Man lancé wu ma ku ndaw ki défi de, président de la République la lancé défi. Na bind note mu jox ko police wala gendarmerie, secteur boobu sax police la, kii la nu mu tudd sax jëppal. Na bind note mu jox ko directeur police, ñu yokk ko commissaire bu jëppal, ñu jox ko vidéo yi, ñu jox ko heure exacte bi mu am. Léegi laa la wax mu foral ko ñëpp, Dajale leen fii ci jëppal, jël ko yóbbul procureur ne ko saay saay saa ngi. Waaye nag Ousmane nee na lu tax ñuy woolu ay nitam? Police ay suspect lay woolu. Ña demoon tëddi heure boobu, ñi mu fekk seen kër ñuy nelaw, police woowu ci kenn. Ku mu fekkoon ci mbedd mi ngay tambaambaloog nag di lijjanti looy def ba ñu woolu la, indice am na. Président Diomaye, kër Khalifa Sall gii ñu taal, bëgg nga mu leer, bindal note jox ko directeur police, wala nga dóor benn coup de fil Ousmane Diagne rek, léegi ñu jàppal la ñëpp, indil la ko. Parce que man xam naa police, xam naa ni ñuy joobee pour ñu jàpp la moom. Vidéo yu gën a lëndëm yi génn nii, vidéo yi gën a lëndëm jàpp nañ ci nit yu gën a lëndëm nag, lëndëm. Te de xoolal li ma ci jaaxal, du mat 24 heures ah pour ñu jàpp la, du mat 24 heures rakkin cak ñu ne la kirtim indi. Waxuma la nag yow, mbooloo mu ànd def crime ñoo gën a neex a jàpp, parce que faw kenn bàyyi fa trace. Même cocktail bi ñu sànni ci biir, faw am lu ci des mu tudd ADN. Foofu ñu ko doon xoolal, mënut a ñàkk. Police yi bu ñu ñëwee rakkin cak ñu jël fa benn échantillon boo xam ne soit benn numéro bu ñu identifié foofu, rakkin cak ñu réglé ñeen ñëpp jooni jooni. Loolu nag xam nga ci kan lay des. Dama ne Jomaay moom bu fi Abbas moom allah kulli alin kër jàmbur gi mu taal danañ ko réglé moom kay, ñii dañ koy réglé. Wala bu ñu demee li daal Macky Sall ak waa këram ñëwaat ci seen kaw rek. Sénégal nag moom kenn mënu fee nguuru éternellement. Loo nguuru nguuru di nga organiser élection. Sénégalais moom defal lu de, mais élection lañ lay xaar. Buñ fa àggee nag, buñ la wullee ba nga nooy, boobaa boo fi naree toog, ñeneen ñooy ñëw fekk la pale ne la: "Eh, gañe nañ la de, takkal say bagage nga ne mottu génn, bëggal jàmm." Ña la koy wax nag ñoom xam nañ ko. Président bu fi jógee, ñooy ñëw ne la gañe nañ la, ñooñu ñu ngi fi toog ne pat. Buñ la xasee gañe moom, nañ naan: "Sëñ bi, jugal nga dem." Boo demee nag ñu ne: "Eh Abbas, kaay yow kat, guddi ga nga waxee woon lañ taal kër jàmm gi, kaay ñu réglé ko. 5 milliards affaires yi ñu la tuddoon tamit, ñëwal ñu réglé waale ko."
D'accord, Yàlla baax na, eggaguñu foofu. En attendant ñoom ñi ngi diriger di doxal.
Di doxal nee doxaluñ koy, ñi koy fere amee bi lañ tiire mu.
Ah déedéet, ñi ngi doxal. Ayca Omar, ñu ñëw ci la presse, enfin.